Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyu tey ziar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yal na Yàlla nangu ñaan it, Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek nee na jëli ngànnaay fekk ay nit, kar ay nit, rey leen wala jël seen alal, ndax loolu jihaad la wala ak tooñ la? Waaw, li tudd jihaad ci lislaam de lu màgg la, mooy ne waaye buñ koy def nag kilifa ak jullit ñi moo koy santaane, ànd ko jullit ñi. Ñi ngi koy jëmee ci ñi nga xam ne duñu jullit ba noppi dañuy gàllankoor lislaam, di dox diggante jullit ñi ak dund seen diine, wala ñu leen tooñ wala yu mel noonu. Su boobaa nag sañ nañoo jël ngànnaay jëme leen, te buñ demee ba ci ñoom it dañ leen di woo ci lislaam, buñ lànkee ñu laaj leen ay galag yu ñu war a joxe, buñ lànkee loolu lépp nag ñu door a xeex ak ñoom. Loolu anam googu ci ak am na ay teggi nag yuñ ci sart yu bari yoo xam ne faaw daa war a daje mu door a am. Benn yii di am nag jékki-jékki song ay nit moom ñoo xam ne ñaari ay jullit la ñu doon sax, jël seen alal wala rey leen, loolu ak tooñ la, tooñ gu rëy rëy la nag, yoo xam ne gu mat a moytu la, ndax bakkan dafa diis fa Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj mutuelle de santé yi nga xam ne dañ koy amal ay nit di ci joxe ngir boo wéradee ñu lu am luñ la dimbale ci faj mi, luy atteem ci lislaam. Am na nu muy demee de doon lu dagan ci lislaam, bu fekkee ne ay nit ñoo dajaloo sos ko, alal ja it ñoom ñoo dajale moom ko, kenn ku ne jàpp jublu dimbalante, nañ dajale alal teg fi, képp ku wéradi ci ñun ñu dimbalee ko ci nangam, nga xam ne ñi ci dugg ñëpp noonu la ci duggee. Alal joojee buñ demoon ba kuréel ga tasit ñoom ñoo koy bokk séddoowaat, wala ñu wax fañ koy jëmee ñu jëmee ko fa. Bu dee lu mel noonu la, bu dagan la. Ama bu dee nit moo ñëw ni jox ma nangam, de ma fay nangam weer wu ne wala at mu ne, saa yoo woppee ma faj la wala ma def ma jox la nangam, bu dee loolu daganut moom, ndax kooku ñaar ñuy carte lañ, faaw kenn gañe ci wala kenn perte. Yow miy joxe te joxe woo ngir Yàlla, boo joxee lu bari te faj wéradoo benn yoon, ay perte la nga joxe woon. Ki nga xam ne it nag moo taxawal kuréel gi di ci wut xaalis, nit ñi di ko jox xaalis ngir ko wopp mu faj la, am na nu muy demee mooy perte, am na nu muy demee mu gañe. Ama bu dee nag kuréel mbooloo mu dajaloo moo xam ne dañoo jubloo dimbalante, kenn ko la ngay génn nga xam ne da nga koy génne ngir Yàlla, nga xam ne sax li nga ñaan Yàlla mooy bañ a dellusiwaat ci yow, ñu dajale ko ku wéradi ci mbooloo mi jox ko ci nangam, dimbale ko ci faj mi, su dee anam gu mel noonu lu dagan na, bu dul loolu nag daganut. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne day julli, nee na buy sëlmal ndax day wax asalaamualeykum rek yam ci, wala da cee dolli wa rahmatullahi. Waaw, ci madhab Mali day dañuy wax asalaamualeykum mooy sëlmal. Xëy na bu ci dolli wa rahmatullahi nag du yàq julli gi, waaye moom bu ko waxuti du wàññi dara moom. Ci mazhab bi moom li ci lëng mooy sëlmal asalaamualeykum rek la nit ki wax, bu dee imaam ak bu dee maamam ak bu dee kenn kuy julli. Xëy na lim bi ñu koy wax mën nay wuute, bu dee maamam benn yoon lay wax, bu dee kenn kuy julli it benn yoon lay sëlmal, bu dee maamam nag mooy sëlmal ñaar wala ñetti yoon, waaye yëpp asalaamualeykum la ñuy wax. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit ñoo xam dañoo doy ci benn barab di liggéey lu mel ne école, nee na bu ajuma nag ñu dajaloo di fa julli ajuma, luy atteem? Waaw, bu dee ci madhab Imam Maalik de ajuma dee su ko jullee ci fu dul jàkka, ci jàkka rek lañ koy jullee, jàkka joo xam ne nit ñëpp sañ nañ caa ñëw di julli si it, waaye dee su ko jullee ci ab bayal ak lu mu yaatu yaatu wala yu mel noonu, faaw ci jàkka lay doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na jigéen ju setut ndax mën naa jàng xasida ak yooyu. Waaw, xam nga tudd Yàlla dañ caa sopp laab, waaye laab nekku ca sart. Te xasida yi ci biir zikrullah la lay dugg, tudd Yàlla la, ci xeeti tudd Yàlla la bokk. Kon li gën nit ki bu koy def mu laab, waaye bu amee ngànt ba laabut it mën na koo def moom, mën nay wéy di tudd Yàlla, mën nay wéy kon di jàng xasida. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ay armeel ndax manis na fa julli waxtu juróom wala déet? Waaw, bu dee barab ba fañ fa julle fu laab la de, manis na fa julli. Wallahu taala alam. Mi laaj nee na xale bu jigéen bu doon bëggante kenn te ay way juróom ànduñ ci, ndax moom xale bi sañ naa dem ci keneen mu maye ko? Waa déedéet nag, way jur moom bu fi nekkee te jigéen gi di ab jànq Keneen ku ko mën a maye ku dul way juróom te way jur wa andu ci sëy bi du baax. Way jur moo ko mën a maye wala kum wakil ni la mayal ma ko. Bu fekkee nag da ko may nanguuta maye ngir ba koloor, sañ naa dem ci yoon moom. Bu waa yoon mën naa forcer géttan, maanaam way juru mayeloo ko wala mu maye ko ci turam, waaye du sañ a dem rek ci ab jàmbur naa ko may ma te way juróom nekk fi moom. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na dafa gis jumaa joo xam ne ilimaan ja buy xutba ajuma jenn laaya lay wax, nee na ak benn xadis, jenn laaya benn xadis ci xutba bu njëkk, xutba bu ñaar la. Muy laaj ateb xutba bu waaw laaya day am na nu muy demee doon man xutba, ndax xutba mu waare la, xuppe ak jàngale. Bu fekkee lim indi ci laaya ji xadis bi yooyu daje na ci xutba la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na yoor yoor fan la tàmbule ak fan lay am. Yoor yoor de bu jant fenkee ba jóg lu tolloog xasab la ñuy wax, maanaam daal bu jant fenkee ba teg lu mat 15 minit la fa tàmbalee ba tisbaar di waaj ba zawal, digg bëccëg di waaj jot, diggante boobu moom ci la ñuy julli yoor yoor. Deesu ko julli te jant fenkul ba yëkkatiku loolu, waaye bu tisbaar xasee jotit deesu ko julleeti. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa gis sëriñ bi ci Aljawhar Nafis muy jàngale ci mbërëg di wax jigéen ju ëmb bu amee 2 weer bu gisee mbërëg ak bu amee 3 weer ak yooyu. Muy laaj loolu te dégg ñoo xam ne jigéen bu ëmbee du gis baax. Waaw, jigéen bu ëmbee du gis baax, loolu mooy li gën a not, waaye nekkul ni mooy lépp. Léeg-léeg nit ëmb ba noppi di gis baax, ñooñu nag lañ wax ne seen baax day wuuteeg ñi ci des. Ki nga xam ne li bariwut lu muy am, léeg-léeg lay am mooy ëmb ba noppi di gis baax, ñooñu ñoom seen at day wuute ak ñi nga xam ne moom ëmbuñ, waaye dana am, dafa bariwut nag, waaye dana di am. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na 6 million yu mu waxoon buñ koy génne asaka, nuñ koy génne asaka? Asaka yoon wi ci gën a gàtt mooy alal ji da nga koy séddalee 40, somme bi nga am moom ngay diviser 40, lu génn rek mooy asaka ji. Alal jëpp ngay boole diviser ko 40, lu mu la jox mooy asaka. Bu fekkee ay at yu bari la it, day tàmbalee ci at mu njëkk ba génne asaka, génne li ca des mu génne ci mu ci des. Su demee nag ba li ci des matut nisaab, moo xam ne asaka waru ko. Kon asaka it bu dee ay at yu bari yu mu génnewut day fay at yooyu weesu. Su doon fay nag ba at mu mujj mi li ci des matul nisaab, moo xam ne at mu mujj mi asaka waru ko, waaye day fay ya weesu. Waaye bu ci nekk nag alal ji lay xaaj ñi juróom benn 40 xaaj, da koy diviser 40. Su ko defee lu mu ko jox lu mooy asaka ji. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci États-Unis nga xam ne nee na rawante na ak Sénégal 4 waxtu, léeg-léeg bu nit amee am tudd day jënd xar fii ci Sénégal, su ko defee bu imaam ji tuddee foofa na ñu rendi xar mi fii. Muy laaj ndax noonu la war a demee, ak ndax tudd mi nee na mën nañoo joxe tur rek ci bis bi mu juddoo. Waaw, xam nga bu fekkee ne liñ soxla rek mooy nañ ko wutul aw tur, bu amee juróom-ñaareelu fan nañ ko rayal ab gàtt, sësaloo gi du ci sart, loolu mooy li gën a bari rek. Waaye bu fekkee ci bëccëg bi li ñu bañ daal mooy gàtt bi moom buñ ko rey guddi, kenn du ko rey guddi, na doon ci bëccëg bi. Kon bu fekkee ne xëy na ñoom wax seen waxtu yor da doon bëccëg fii, suba bu ñu rendee gàtt bi xam ne xale bee tax ñu rende ko, loolu baax na. Tudd gi nag liñ bëgg, liñ taamu moom mooy bu fekkee ne nit ki am na am tudd wala mu yaakaar ko am, na bàyyi ba ci bisub juróom-ñaareel mu door koo tudd. Xewtul gi aw tur mooy mu tudd ko saa bu ne nangam laa ko tudde rek, kon jox na ko tur moom. Loolu nag dañuy bëgg ñu bàyyi ba moom juróom-ñaareelu fan bu fekkee ne am nam xar wala mu yaakaar ko. Waaye su amutoon xar yaakaaru ko fenn nag, bi doom ji juddoo ci saasa mën na ko daal di jox aw tur moom. Wallahu taala alam. Ku muy laaj julli gi ayit, kabar yi ñuy kabar door tàmbali jàng, ku ko fàtte woon, fàtte yëpp wala mu fàtte ci dara ba jàng ba noppi wala ba tàmbalee jàng xelam dem ci wala ñu sabbal ko, nu muy def? Waaw, kooku day dëpp, mën naa dëpp kabar kabar yi baa mu war njàng mi, te bu noppee mu sujjóot ba'da salaam. Waaye mënoon na leen nit nag, mënoon naa wéyal njàng mi, jàng ba noppi, jàng fatiha, jàngu saar, da door a kabar kabar yi, su noppee dara waru ko. Foofu ngëneelul jiital kabar yi rek la moo ko raw. Waaye li gën nag moom mooy mu dëpp kabar kabar yi baa mu waan njàng mi te sujjóot ba'da salaam. Waaye bu àggale woon njàng mi door a kabar kabar yi, dara waru ko te julli gi baax na. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na ilimaan ji nga xam ne day sëlmal ñaari yoon, moom mu ñëw ilimaan raw ko, ndax bu ilimaan sëlmalee muy jóg di àggale, bu sëlmalee benn yoon rek mën naa jóg, wala day nekk ba mu sëlmal ñaari yoon?
Waaw, bu dee kuy sëlmal ñaari yoon, li gën nag mooy mu nekk ba mu sëlmal ñaari yoon moom mu door a jóg. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na Sëriñ Tuubaa lim doon woote lan la? Sëriñ Tuubaa lislaam la doon woote. Lislaam ji Yàlla wàcce woon ci Yàlla moom alayhi salaam, moom la ñu woon di ko yeesal ci nit ñi, di yeesal ay jàngaleem ba nit ñi xam ko, dund ko, waaye tasaare ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am koo xam dafa am place ci barab, waaye moom na nekku ci barab ba, dafa teg ay nit, waaye dafa def ay caméra surveillance yoo xam ne fi mu nekk moom fi lay xamee lay ne ca place ba lépp la fay xew. Muy laaj atteb loolu. Waaw, bu leen ko leeralee de, nga xam ne xamal na leen ne ay caméra surveillance la fi def te maa ngi xam li fi ne. Bu dul loolu nag xeetu yeddu lay doon, waaye bu fekkee nag leeral na leen ko moom, ñoom ñoo fa nekk ñëpp xam loolu, su waa dara nekku ci. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na ilimaan ju doon julli ba ci rakka bu mujj ba mu sujjóot benn yoon, nee na taaye sëlmal ñu sàbbaal ko, muy laaj nu muy defaraate julli gi. Waaw, ginnaaw bu mu xasee sëlmal moom rakka boobu yàqu na, day fas armalaat, day toog armal, jóg indi beneen rakka ngir jàng rakka bi mu bàyyi, ndax dafa bàyyi farata te jàng ko weesu na ndax sëlmal na. Su dee mu indi beneen rakka boo xam da ko ci jokk, su noppee nag sujjóot ba'da salaam. Waaye bu yàggee nag, bu fekkee ci saasa lool bi mu sëlmalee lañ ko wax mu daal di jóg def noonu baax na, waaye bu yàggee nag wala mu génn jàkka ci ñu door ko ko fàttali moom julli gi day yàqu. Waaye bu dee bi mu sëlmalee rek lañ ko fàttali, xamal ko ne ko am na benn sujjóot nga sujjóot te sëlmal na, day rakka bi boobu lay bàyyi. Su ko defee kabbar indi beneen rakka, bu noppee mu sujjóot ba'da salaam. Wallahu taala alam. Muy laaj nee na ñaari nit ñoo xam ne dañ leen di maye, waaye xam nañ ne góor gi xamoon na ne jigéen ji daa ëmb te moo ko ëmbal, xëy na bëgg làqu tax ñu gaaw sàkku ñu maye leen. Biñ leen maye ba noppi nag ab diir lañ toog lu ëmb ba feeñ, ña leen may woon tas sëy ba. Mu ne ndax ñoom bu amee doom danañ ko ko mën a mayaat ginnaaw ñoom xamoon nañ loolu. Waaw, xam gi ñu ko xam ne bàkkaar la. Bu fekkoon te dañoo nit daa takk nit koo xam ne daa ëmb te xamu ko, amul bàkkaar ci pas-pas bi ñu ko fas xamuñ ko, moom mi jaxasoo moom te xamutoon ni daa ëmb ci bàkkaar. Waaye bu fekkee am na ci, am xam na ko nag da ci am bàkkaar, kon bàkkaar la ñuy am. Waaye nag du tey bu ginnaaw moom am ndoxam la moo ko ëmbal, doom ji doomi Yàlla la, waaye su amee doom mën nañ ko ko mayat. Wallahu taala alam. Julli ñeent rakka goo xam ne nit ki da koy julli, waaye julli yëpp rakka bu ci nekk day am taaya. Waaw, loolu de dana di am ci koo xam ne moom day julli ñeenti rakka di roy ci koo xam ne moom day wàññi di julli ñaar rakka ba noppi kooko rawee ko benn rakka. Mën naa am ci moom nga xam ne bu dikkee day ànd ak moom benn ilimaanam sëlmal, kon taaya na ànd ak moom taaya, bu sëlmalee day jóg indi beneen rakka muy ñaareelam, mu toog taaya ndax mooy ñaareelu rakkaam. Bu taaya ba noppi indi beneen rakka muy ñetteelam, waaye moo waroon doon rakkaab ilimaan bu mujj bu ilimaan ji doon mottali, mooy doon ñeenteelam. Kon dafay toogi taaya, bu taaya ba noppi door a indi rakka bu njëkk ba kii moom ray woon, nga xam ne day ànd ak ilimaan benn rakka, jàng ci Faatiha ko saar, toog taaya, ànd ak ilimaan, ilimaan sëlmal, mu jóg indi beneen rakka, jàng ca Fatiha, ndax day àggale julli gi door a fay lañ ko ray woon, jàng ci Fatiha képp, ndax mooy ne mooy ñetteelu ilimaan, waaye mooy ñaareelam moom bu noppee day toog taaya, jógaat indi beneen rakka mu ñeent, mu war a doon ñeenteelu ilimaan, kon Fatiha rek la ci jàng, waaye day toog taaya ndax bu ilimaan àggale woon julleem day toog taaya, kon lu ilimaan waroon def da koy def. Bu noppee nag door a jóg indi beneen rakka, jàng ci Fatiha ko saar, muy rakka bu njëkk ba nga xam ne moom la ko ilimaan ray woon, foofu da cee toog taaya. Wallahu taala alam.
Waaw, masala mi jëmoon ci li jigéen ji amu di gis, xam nga ci la yàggoon la ni ci téere yi boroom xam-xam yi dañ cee wute woon ndax moom la wala du moom, kon lu yàgg la. Waaye dafa mel ne xam-xam di dox ba mel ne nag daa lëngal ñi wax ne du mbërëg. Te it ci ñi jiitu woon luy firndeel lu nuru la am na ca, bokk na ca liñ xam mooy ne mbërëg du ëpp 15 fan. Te deret jooju téere yi saxal nañ ne bu ñëwee léeg-léeg dana ëpp 15 fan, dana dem ba 20, dana dem ba weer, lu mooy ci téere yi. Kon loolu day gën a dëgëral ci daa xam-xam saxaloon na ne mbërëg mënta ëpp 15 fan, kon deret ji jeneen la. Loolu bu leeree kon dañuy jàpp ne wéradi la, te xam-xam bi boo demee dañ la koy wax, ndax xam nañ mbërëg fi mu bàyyi ko ak fi mu jaar ba jeex. Suba nag man damay jàpp ne Sukkandikoo xam-xam boobu nga xam ne buñ mën a doyloo la, jàpp ne su boobaa kon dereti jàngoro la, te dereti jàngoro nag du tee jigéen ji jaamu Yàlla, du tee mu julli, du tee mu wor. Loolu xam nañ ko, xam nañ ne bu doon gis baax bu mat 15 fan ci des day dem sangu ji, tàmbalee julli, tàmbalee woor, doonte dara ji dëkkul, ndax day xam ne lii jàngoro la. Kon bu xam-xam amee bu leer bu firndeel ne lii génn kat du mbërëg, wéradi la, te ñoom boo demee ñu wax la loola, man xëy na dañ ko faj, mën nañ ko faj yoo xam ne boo ko jëfandikoo ñu mu faju. Su boobaa nag damay jàpp ne kon loolu deret jàngoro la, ñu faju ko te jaamu Yàlla. Mbokk mi laaj ne day liggéey ci kii liggéey ci entreprise boo xam ne mbaam xoox lañ fay rey ak ay demee noonu. Loolu li ci boroom xam-xam wax mooy barab bu mel noonu jullit waru fa liggéey, ndax rey mbaam xoox di ko joxe ak di ko lekk dëgg na. Moom bu ko lekkut it mi ngi jàppalante ak ñeneen kon ñu di ko lekk, ndax ngi dimbalante ak ñoom, te loolu taawun alal ism la, te loolu Alxuraan da ko tere. Moo tax yu mel noonu moom jullit ne moytu liggéey ci yu mel noonu. Lépp loo xam ne jàppalante ci mooy Yàlla nga ci wala bàkkaar, jullit waru ko def. Te lekk mbaam xuux daganut, léppam sobe la. Rawatina nag noonu nga xam ne moom la wax ne xelam moo ko nangu, yaram nangu ko, yaram nangu ko. Daa maa yari bu ko ilaa maa laa yari bukk, ab xadis la. Bu sam xel nangu rek ci lislaam dañ lay bëgg nga ba ko. Sooy nattable ñaare sa di ñaaw njort ci ne baaxul rek moytu ko. Loolu bokk na ci li nga xam ne jullit ko war a xam. Kon wuti beneen barabum liggéey, ndax bàyyi xel ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Bu ko tegee ci kanam, donte contrat bi am na ci moom xima, waaye bu ko bàyyee ngir Yàlla, incha allahu taala Yàlla dana ko wutal ko gën. Allahu taala alam. Luy atteem ñooñu di jàllale ay audio ak i image ci réseaux sociaux yi di ñaan ñu tasaare ko, te ñaare la ñuy wax doonut lu am wala boog lañ ci jublu lu gën. Waaw, foofu de xëy na lañuy mat a leeral mbokk yi rek, ñu xam ne réseaux sociaux yi buntu jàpp maanaam dimbandikukaay ngir jàppalante la. Jàppalante nag lislaam da koo tënk ci al birr wa taqwa, taawanu ala al birri wa taqwa, waaye wala taawanu ala al ithmi wal udwan. Bu kenn jàppalante kenn ci loo xam ne bàkkaar la wala ak tooñ la. Bu fekkee nag tasaare lu wérut la, loolu jàppalante ci bàkkaar la, ndax lu wérut moom kenn waru ko wax, ku ko waxit kenn waru la ca jàppale ci mu tasaaro. Lu amul njariñ noonu. Kon kuy jàppalante ni jàppalante ci loo xam ne aw yiw la, jàppalante ci loo xam ne day tax taqwa tasaaroo ci biir mbooloo mi. Mu mel ne loolu mbokk mi wax ci audio yi nga xam ne lu am njariñ la, nga yéene ko sa mbokkum jullit ngir mu tasaaroo. Waaye bu dee ñuy publicité, ñuy joxe xabaar yoo xam ne wérut wala amuñ ca lu leen leer, ba noppi di sonn ci bëgg mu tasaaroo, wala ñuy campagnal ay xalaat wala ay déggin yu juunoog li war a am, yépp jàppalante ci bàkkaar la, jàppalante ci tooñ la, te loolu dëgg na. Ñu koy def it nañ bàyyi xel ne alal wutin da ci am solo. Alal ngir mu lew nga mën caa jaamu Yàlla, mu dagan ci yow, nga mën caa fàggu tiyaaba, day fekk nga am ko ci amiin wu jaar yoon. Waaye bu fekkee nag ay pexe nga def ba am ko it, na nga xam ne alal joo ca amee du alal ju lew, jaamuwut Yàlla, te boo ko lekkee it dañ la ko topp boo liggéey. Yëpp nag jullit da ko war a xam, fexe ba di jàllale li mat a jàllale. Ñaare yu mel ne yëpp it nag groupe yi yëpp seeni warom ñaare danañuy tënk di leeral li fi ñu bëgg mu tënku ca. Ay jullit nag buñ dajee dañoo war a tënku ci seeni charte, al muslimuna ala shurutihim. Naa buñ xasee teg ab groupe ne groupe bi kat charte yi mooy li ñu fiy jàllale ne doxe nii, kenn amatul sañ-sañ def leneen, ndax su boobaa la mbooloo mi déggoo yéen ko xët. Benn nga mën a tënku ci sart bi, wala mbooloo ma kenn tënku la, bu la neex nga bàyyi. Waaye nangoo bokk ci sart yooyu ba noppi nag bëgg xëtt sart yi, loolu du dagan, ndax ci biir jullit yooyu yëpp jullit ñi dañ ko war a xam. Bi ci des ñu xam ne tasaare aw ñaawteef amut solo. Sunu borom ŋàññi ne loolu ñu bëgg aw ñaawteef tasaaroo, inna alladina yuhibbuna an tashia al fahishatu fi alladina amanu. Yàlla tëkku na leen ñi nga xam dañoo bëgg ay ñaawteef. Am na yoo xam ne ay ñaawteef la, moo xam ay image la, moo xam ay wax la, loolu kenn wërta daf yitte ci mu jàll mbaa mu tasaaroo. Loolu jullit ji maa ngi koy bàyyiloo xel sama bopp, di ko bàyyiloo xel mbokk jullit yëpp. Wallahu taala alam.